Di sant waa Medina parce que nag dañuy gàttal rek, li nekk l'essentiel bi rek la ñuy wax, parce que mbir mi pare na li mu waroon a pare, wax nag mbir mi li mu waroon a wax ak moom. Léegi li ñu def nag mooy ñun ñu wax ak suñu bopp, ñun waa Bawol, ñun waa Medina ak mbooloom xeetu séeréer boo xam ne dafa nekk ci réew mi, parce que loolu ñooñu ñëpp ñoo bokk Tapha Tine. Parce que ñun bi ñu wootee Bawol sans frontière, dañu cee ànd ak waa Medina. Ku seetaan combat Tapha Tine bi bu mu mës a am combat Balla Gaye, nga seetaan ko Risis ba Canal ba Fass, Medina gépp dañoo génn. Ñu leen ci sant, di leen ci gërëm. Beneen acte waa Medina def ko mooy 1000 % Medina, Boy Kayre jiite ko. Te Boy Kayre ñun daanaka ci ñil ñu jàngal lamb la, moom ak Salloo ñu nekk ay xarit. Kon nag vraiment loolu dañu koy rafetlu, di ñaanal ñaari bés la ñu am. Bébé Diène mooy bëre samedi, ñuy ñaan Medina ak Bawol gépp mobilisé wu jàpp ko mu bëree daan bët set, ñu jiital Tapha Tine mu bëree gagné, parce que Medina ak Bawol ndox ak suukar la, xes nañu jaxasoo, kenn mënut leen a séparé, boole naan wala boole tuur. Parce que man mi jiite Bawol sans frontière it dinañu fexee gisee ak ñoom Boy Kayre vraiment, comme du ñu bëre ci sunu biir it, te yéen supporter a fi nekk di fi yeewoo, kuy bëre rek ñu mee bu jàppale la ànd ak yow. Boo xoolee ku mel ni Diène Kayre am na combat ak Mor Kankang, te Diène Kayre ki muy bëree vraiment booy Diène Kayre daa fournil waa Bawol, parce que Sarko daa daan mbay guy gi dig daan Ada Fass, Diène Kayre dig taxaw. Te Diène Kayre ku am solo la ci Medina. Boo xoolee wax dëgg Yàlla, bu ko daanee rek dina ñaaw na Medina ak Bawol gépp jàppale ko mu gagné. Bawol gépp ak xeetu séréer ak waa Medina yëpp yóbbu Tapha Tine dimanche mu daan Bombardier jël bu gaaw, parce que liggéey na li mu war a liggéey. Jàppale bi rek la ñuy wax.
Non, mënul ñàkk.